فرض على الابن شكر الوالدين وأنت الوالد البر يا أستاذ.
Alaaji Mansour nee na فرض على الابن شكر الوالدين wa Maodo والد البر يا أستاذ صنديد.
Nabi Ahmad nañu muñ mbay mi fiiru tey duñu fàtte.
Salli rabbi, salli ala nabi Ahmad.
Salli rabbi, sallu ala nabi Ahmad.
Salli rabbi, salli ala nabi Ahmad. Ñu muñ mbay mi fiiru tey duñu fàtte.
Salli rabbi, sallu ala nabi Ahmad.
Salli rabbi, salli ala nabi Ahmad.
Xalifa yi jiggi dem ne penku ba soo ku ko xuus la wala nga wàcce
ku ko dellu.
Xalifa yi jiggi dem ne penku ba soo
ku ko xuus la wala nga wàcce ku ko dellu.
Jiggiwul jàmbatul du tase du gaaral lu ko waay wax mu bàyyi la ci toolu.
Salli rabbi, salli ala nabi Ahmad.
Bay jiggiwul jàmbatul du tase du gaaral lu ko waay wax
mu bàyyi la ci toolu.
Loxo jiggiwul jàmbatul du xase du gaaral lu ko waay wax mu bàyyi la ci topp Yàlla ak Yonent la jàngal njabootam ku ko teg baatu defu Yàlla loolu.
Salli rabbi, salli ala nabi Ahmad.
Bay topp Yàlla ak Yonent la jàngal njabootam ku ko teg baatu
defu Yàlla loolu.
Yàlla Yonent te Cheikh ak Maodo lu jiital dani bay fi doxal fi yow la.
Salli rabbi, salli ala nabi Ahmad.
Bay Yàlla Yonent te Cheikh ak Maodo la jiital ñoo ngi bay fi
doxal fi yow la.
Ay fam su diiney sa tuuti Maodo demee tey waxuloo diine xalifa yaa ma toolu.
Salli rabbi, salli ala nabi Ahmad.
Ay fam su diiney sa bi Maodo demee tey la xuloo diine
xalifa yaa ma
ak la mu daan def nga def tey yow mu tàggat jëfewoo ko ba Yàlla xëy la si loolu.
Salli rabbi, salli ala nabi Ahmad.
Baye Makumba, Baye Ibrahima, di nuyu aima yi ñu fi fekk. Monsieur le maire, nos respects, ñu ngi am mbégte ci sa teewaay. Di nuyu président daayira yi fi nekk yépp, sunu wayjur yi jigéen ñi ak wayjur yu góor yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen masawu coono, di am fàttaliku gu rafet ci ay wayjur yoo xam ni seen jëmm yi mi ngi nii tooy xepp ci sunuy bët ngir Yàlla ak fekk leen ci xadara bii ñu bay ci seen bopp, di ci daj lu nekk. Te li nu mën a seede mooy mësta am fu xadara bi woote te nga dem fekkoo leen fa. Tudd nañ ko sànq, ku mel ni Baye Alioune Sène, Baye Abdoulaye Fall, Baye Cheikh Tidiane Badiane, Baye Sibori Ñang, Baye Abdou Ndiaye ca Gengi Neew. Yàlla defaloon ñu ci lu neex mooy danoo nekkoon suñuy xarit, mosuñu daje benn yoon ak Baye Alioune lu dul ne Foon na la si jë ne la doom, sunu yaakaar yépp a ngi seen loxo. Yàlla na Yàlla fayal nu leen. Xam naa ñi tudd bi asaaril abaay wal ajdaad teg nañ ko fu wér a wér a wér. Ittabi sabila man anaaba ilayya allazina hadallahu fa bi hudeehu maqtadi. Te ndaw nag gàllaajam mooy ñas bi asaaril abaai wal ajdaad. Loolu la ñu gis fii ci ni fi kàddu yu jube. Amoon na gàg-gàg, waaye mel na ni Aziz leeral na ko, ndax jaaxaloon nañu ñun bi ñuy ñëw Yoof lañ jóge, defe ni yëf yi boori géej la. Foofu la nu waxe ne du foofu, Tali Jàllo la. Ma ne ah, ma defe ni géej waaye fële la fare, waaye ñu wax ñu ne Caaroy gaar la, xaw ma Yëmbal, waaye nekkoon na gàgg ak sunu, waaye Aziz leeral na ko. Ah, mënuñu leen imposer ngeen changer ko, ndax garab gu dëgër ba reen yi dëgër, risque la nga ñëw rek yëkkati ko. Dañ leen di delloo boobu analyse. Waaye maa ngi wax léegi Pape ne ko dañu bari lool ay leader, te damay ragal boo ko ébranlé, ébranlé leadership bi. Waaye daal bu fekkee feeñul ci néewal doole section yi rek baax na, ndax nun kat section moom di am doole rek lañ ci bëgg nag, ci mobilisation ressources humaines, ci ressources matérielles ak ci ressources financières. Si vous vous retrouvez dans ce méli-mélo, tant mieux. Bu fekkee ni mu jaxasoo empêché wul ngeen di def ay résultats, te yéen a ngi def ay résultats, kon aayul si ngeen bàyyi ko noonu. Waaye nag am unité d'action. Ñu bokkandoo ay kër, ñu jëlandoo ay kër, dañu am unité d'action. Moo tax ñu yaakaar ni Khalifa Fall, Abdou Aziz, Abdou Badiane, bu ngeen bokkul ay section aussi te bokk unité d'action ci banlieue, mën na feeñ trop ci liggéey bi. Incha Allah suba nu ngi ànd ak sëriñ jëm fii rek, dafa mel ni 150 mètres lañ ñu wax, waaye comme loolu la liggéey bi laaj, duñu ko bàyyi, ndax lu waay di def rek dafa am jëmm jooy xool, te amul fu nu àndul ak moom. Maa ngi fàttaliku jour ba ñuy ñëw di samp section Njaase Jóob mii, ba ñu fay dellu xamaatuma kër gi, ndax bi ñu ñëwee war a dugg kër Njaase, oto bi mënu fa yegg ndax gannus ba dañu wàcc, dox nañ lu mat ñaata mètre, ay mètre mètre di soog a dem kër Njaase. Moo tax bañ fay delluwaat ma réer, ma ne man xaw ma woon ne fii la, ndekete foofu yëpp soppeeku na, ay dëkk la. Pour wax la ne barab mësu koo sore ba lii am te jógul ànd ak ñun. Moo tax nag xañ ca wewa. Maa ngi dey léegi sëriñ ne ko ah, mu ngi bëgg a baax de, mais Yàlla na gën a baax. Cër yooyu yëpp moo cëppeelu ci jëmmam ji. Defe naa xalifa moo ko fi wax léegi, te Baye Mbay doon na da ko daan wax ne waxuma waxi kilifteef, waxi responsabilité lay wax. Xamoon nit mën na laa yilif te du la ëpp responsabilité, te du tax nga weddi kilifteef gi, du tax nga weddi kilifteef gi. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réussir, am njaboot yu yëg seen responsabilité la, ba bu fi nekkee ba fa bu fi nekkul yépp ñu taxaw doxal seen responsabilité, mais te xam nañu ki leen yilif. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na taxawaay bi dëgër. Diis na, te est-ce que sax dafa war a woyof? Est-ce que sax dafa war a woyof? Ndax loo xam ni booy xool càllale ga ña ngi koy yeew ca ahlu badrin, booy wut lu woyof doo ko am.
Metti rek. Laa raaxata fi dunya wala najaata min annaas. Moom la Seydi Aboubacar Sy waxoon ne ko bu leen ko fi sàkku, bu leen fi sàkku noflaay, parce que jëmmam ñëwul, tur wi rekk a ñëw si àdduna. Nit ñi buñ la teree dox sa mission, parce que mucc si ñoom manul am. Boo jubalee ñu wax la, waaw, ndigim boo jubalee ñu wax la, massa boo dëngalee. Kon li fi jib yépp yu renforcer sunu taxawaay rek la. Yàlla na nu si Yàlla dimbali. Ah, wax nañ ko sànq, du jataayu waxtaan, jataayu liggéey la, jëm si lu màgg lu nu bokk ndoo, muy ndono di waar wu maam fakk, te moo di mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loo gis mu judduwaat ne ci gannaawam rek, xaqiiqa la, donte sababa ko jur. Lii ñuy tudde Koskaas, xaqiiqa piir la. Yàlla nanguwul benn yoon dara di am te amul ci sabab. Waaye ba ñu xamee ni war na am mouvement bu ñaŋal taxawu kër Seydi Hadji Malick, lañ inspiré Koskaas. Bu la si tur wi jaaxal, jot na mu dikk, dikk na. Te fa mu jógeek ña ko yor ak mag ña àndoon ak ñoom, doy nañ sëkk si dëggal ni attention, lii kat du détail. Dama daan wax ñi ne xaw ma de, bañ koy sos day fekkuma fi. Membre yi mujj adhéré si laa bokk, ñi si mujj adhéré. Mais lenn moom wóor na ma, bu doon fasu naaru góor, fas wu ñu tàggat la de, fas wu ñu tàggat la de. Ndax bu dul woon xaqiqa, dara du nu si ump ñun. Waaye gis nga, bu gàmmu jotee, ñun sax dañ leen di seetaan. Ñun ñii sax dañuy taxaw di seetaan waa Koskaas si nosa gu rafet, si présence, si constance. Nga ne lii daal ñi ko solo xaw ma lan lañ ko nàndale, mais leer dugg na si. Yàlla na ci yàgg. Loolu moo tax képp ku sol tenue bokk si ñun, santal Yàlla. Fa bil machiati laa fil kat di jusmaani. Te nag boo si bokkee nga ngoy téye, nga ngoy téye. Duñ ci guddal ndax kenn du tànt si tàntu jàmbur, te borom tànt bi mi ngi nii teew. Waaye comme ñooñu dénk, sañ nañ ñoo may ñoom ñu may ñu, ñu dénkante. Te mooy, waxuma mag ñi de, ñu ndaw ñi laay wax. Lii nu Yàlla dimbali ci géew bu tedd bii, ñu di ci ñas, di ci bay sunu bopp, bu nu dara jaral ci àdduna ba ñu di ci sikki sàkk mbaa ñu di ci dute. Bu nu ko dara jaral ci àdduna, parce que duñ ci am ndam, duñ ci am ndam. Wallahi al azim, benn mag comme mag ñu baax ñi teew rek, xëy woolu ma, ma foog na lu nekk la, ma dem wuy ju ko, mu ne ma doom, fekk boobu am na xew-xew buy xew ci réew mi. Mu ne ma day, ah, dayow ma la dara de, dama lay digal rek di la baax, maa ngi lay ñaan Sëriñ Abdou, bul yox moom mukk ci àdduna. Man comprendre ma, ma ne ah, Sëriñ Abdou, kii di sama baay, di sama sëriñ, di sama soppe, ma yaakaar ko àddina ak alaaxira, réeroog moom. Mu ne ma ah, li ma la wax nag mi ngi ñëw ci kanam, lu mu wax nanga ko nangu. Nu xëy mu wax bomb, nu xëy rek góor gi wax bomb. Ma ne ah, lii la mag ma doon wax de, waaye ndam lañ ci mujj am. Wallaahi, ndeke booba xam na. Moo tax kilifa bu ko digal, bu ko digal. La góor ga waxoon, bu ma gisee sëñ Babacar dinaa ko wax dëgg. Génn góor ne ko, Babacar Sy ku nuy déglu la de, du ku nuy wax dëgg. Waaw, wallaahi, mag ñee ñu ko daan nettali. Ah, sëñ Babacar day su ma yeggee dinaa ko wax dëgg. Génn góor ne ko, Babacar Sy du ku ñuy wax dëgg de, ku ñuy déglu la. Ndeke ubbi na buntu bi yàqoom. Wallaahi. Waaw, moog wax dëgg ja ba xëy génn tarixa. Moo dinaa ko wax dëgg ba xëy génn tarixa. Am na ñuy yëkkati ay kàddu bëgg ñu wax ne loolu xewwi na, ñoom ñi ci bokkul mënuñu ko xewil, bokkuñu ci. Fa in lam tazuq, boo mosul kay ñëw fekk ki mos nga ñàkk fayda yow itam, la nga mos saf suukar nit mosu ko, ñëw ne laan xorom la kaani la, ngay sikki sàkke. Lii ku ko mos doo ko ba. Ñas leen ci seen bopp. Te gis nga bu doon ñun suñu sago, ku sol tenue Koskas doo weerante kàddu kër gi, doo weerante kàddu kër gi de ak lu mu mën a doon. Bu doon sunu sago, ku nu bokkal tenue bu verte bii, am na lu mag ñi daan wax oui oui non non, waxew ñu ko pour fanatisme, waxew ñu ko pour fanatisme. Ñuy ñaan boog ni gisuñu benn raison bu tax ñu war a sumbaat liggéey ñuy traîner les pieds. Góor ak jigéen na ku nekk takku. Moom mii day la wuy juróom o Sëriñ Aboubacar, Seydi Aboubacar Sy Mansour, barke Dembo Njaay, mu dem seeti ko wax ko ci mbiri gàmmu gi, mu ne ko luñ daan def nañ ko def. Buñ ne jatu leen nag soccet, kon buñ ne lu ngeen daan def nañ ko def pour gàmmu, képp ku bokk Koskas dégg ko war ngaa dolli taxaw temm di déglu lan la wax. Dinañu wax lan la sëriñ bi wax. Renouveler tenue yi, dundalaat section Koskas yi, dëgëral ko te am ci fulla am ci fayda. Dëgëral leen section yi, na ngeen dundal section yi, dëgëral ko te topp ci gannaaw mag ñu baax ñii. Gis nga Seydi Aboubacar Sy daf daan wax ni xadara bii du xadara bu mag di ñeewe ndaw, du xadara boo xam ni mag dina fi ñee ndaw. Mooy mag mu ñëw yës ci seen wet di sellal di sonn, doo ñee ndaw, kuy xettali ndaw nga war a doon. Mag ñiy toog nag ku leen gis xam ne ñes nañ ci xadara Seydi Aboubacar Sy, topp seen gannaaw te di leen déglu rek, am patience. Ñàkk bokk ak ñoom jamono souvent mooy tax nga yaakaar ne noo mag ñi nangam nangam. Déedéet, bu leen def lool, naxante leen ak ñoom rek. Axankay léeg-léeg ñu wax la loo xam ne di nga xam ne ay la yéwén, jamono indi na la leen, mais bu leen wax ne duñ ko def, neel waaw rek pap, parce que luñ la wax résultat lañ bëgg, andil leen résultat rek. Ah man kat danga ma sante woon ma bayee tool bi ndeyjoor, ba ma demee kat balaa nga kaa wax ne bayew ma ko ndeyjoor, andil jiw, andil la nga récolté ba pare. Ba mu ne waaw góor a waay, nga ne ko waaye nag mu jëw ma ko bayee ndeyjoor, dama ko bayee càmmoñ ndax nangam ak i nangam. Bu xoolee sàq ma doon lool, dootu xuloot ak yow si ndeyjoor la ak càmmoñ. Nu doxale noonu, xormaal suñuy mag te téye suñuy daayira, téye suñu section Koskas te jël nopp jox Tiwaawan. Jël nopp jox Tiwaawan. Moom mii dañu dem Kaolack mu ne bàyyi leen waxi mbedd, ñu yaakaar ne lee mu ne mooy waxi Facebook ak waxi WhatsApp ak waxi kenn xamul. Lu wér du fa jóge, lu wér du fa jóge, surtout ci njaboot gu tënku, lu wér du fa jóge. Kon ñu jëlaat nopp dénk sa président, sa président dénk sa responsable moral, sa responsable moral dénk seeni kilifa, nu ànd dundal suñu xadara. Yàlla na nu Yàlla musal ci jëf mbaa wax lu nu xañ suñu kilifa yi. Waaw, laa yabtalina Allahu jalla jalaaluhu bi baliyatil igraadi an zaaka alwali. Nanu may ñu tudde ko Seydou Babacar Sy. Yàlla bu nu wax mukk mbaa nu jëf lu nu xañ topp tànk Sëñ Babacar Sy.
Man nañ am na ku dox ci diggante bi, waaye xam nañ ne loo ko joxal Serigne Babacar Sy mu jël. Waaye bu dul woon loolu, moom la ñuy tudd, ndax mat nañu sëkk, muy Mawlaay. Yal na Yàlla defal nu sutura. Ñu ngi kontaan trop ci façon bi, waaye la sëñ Baye Malick waxoon rek, képp ku sol tenue yow la kan. Naan loolu la waxoon, yow mi sol tenue yow la kan. Loolu nag ku nekk yaa koy tontul sa bopp. Su ñun ñii ku nekk ku sol tenue yow la kan. Waaye ñun la njaboot, nax nu awlaadi tijaani yi. Waaw, loolu rekk sa jekk. Yow la kan, nax nu awlaadu tijaani yi. Waaw, kon ñu ngi leen di ñaax si loolu. Dafa guddi te moom mii war a wax lu nu fat, moo tax nu bëgg ko gàttal, jox ko mu wax nu lu mu nu wax. Buñ jógee seet, kilifa baat la am, kilifa baat rek la am. Njaboot mooy jël baat matérialisé. Njaboot warul teg kilifaam mu yor baat ba noppi génn di réaliser. Njaboot bu am jom du ko def. Sa baatu kilifa jub na, amal fayda rek te jóg takku taxaw, doo bàyyi tànk la mu wax amul. Ñu ngi président, ñu ngi lay remercier, sëñ Ibrahima. Ni ngeen doxalee baax na, waaye ndaw ñi aussi dëgg la, lu nu mag ñi xajal xajal xajal, bu nu damm bant te waxuñu wax ñoom. Waaw, te gis ngeen ne am na résultat, ndax cër bu mag yor ñu jël ñetti ndaw toftal si, dina tax ngay jàng. Sëñ Abdou loolu la daan wax, kaay leen jege ñu, ñu xamal leen kër gi balaa ñu fay jóge. Ah waaw, la ma benn mag waxoon ne ma day 7 at yi sëñ Babacar Sy mujj dund, ku ko fekkewul mënoo nàmpal kenn si Cheikh kenn. Ndax booba xam na ne day dem te waxtoom jotul, booba waxtoom jotul. Suñu waajur dañ daa wax ne daan yëkkati kiris kurusam naan ax lu mu gàtt gàtt dina mat 100. Waaye nee na dañ xëy rek dégg mu changé langage, naan gërëm si biiri bay jaadootul, suul nit te deewul dina am. Wallaahi dañ xëy rek mu changé langage. Waaw, te nee na da daan yëkkati kurus gi ne lu mu gàtt gàtt dina mat lii, waaye xëy rek kenn xamul lu xew, mu changé langage. Ah, gëlëm si biiri bay nag jaadootul, ah, dinañ suul nit te deewul. Ndeke jàpp na ne day dem, muy jëkkanteeg jamono. 7 at yi mu mujj dund, mag ñi daa ko fekk ji àjjuma, samedi, dimanche, muy wax kuy Cheikh, kuy mbaaxu tarixa bi, kuy ngëneelu salaatul fatih. Ku ko fekkewul ca mag ña mënoo nàmbal kenn ci Cheikh, mënoo ko naan, mënoo nàmpal kenn ci Cheikh. Fekk daf ñu daan poser problème buñ demee naka, ah waaye diw day dem nañ ci moom daal ndax dañoo maroon, waaye daal la mu ñu wax ferul feralool sunu mar. Mu ne eh doom, kaay ma wax la nag, am nañu amul chance su fekke, ndax booba jamono daf nu añaane. Waaye ku ko fekkewul, ndax Sidi Hadji Malick radiyallahu amul woon jotu jàngale Cheikh booba, diine mbiri diine ju ñoŋ la doon def. Waaye nee na ba sëñ Babacar Sy jëlee la commencé xutbul wujudi lazi abda wilayatu, di wax Cheikh lu ko kenn mësta wax. Kon làmbatuwuñu, li ñu yekk dëgër na, reen yaa nga ci suuf, yàlla nañ ci Yàlla saxal. Ah, sëriñ xaabaabal naa te dama toll topp rek sama xol. Ñu di leen yëgal ne assemblée générale le 4 la incha allah, ci kanamam moom mii mu def la bàyyi daan def. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu la. Ah, lañ la waxoon rek doo ci wéet incha allahu taala. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
فرض على الابن شكر الوالدين وأنت الوالد البر يا أستاذ.
Alaaji Mansour nee na fardun ala al-ibni shukrul walidayni wa mawdoy walidul barru yaa ustaaz.